Décision yi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Vas-y, vas-y. Merci.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëw ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek ci actualité nationale. Yaakaar naa ne sama naataango Ayib Daffé li mu wax doy na sëkk, mënoon nañ fi yemale conférence de presse bi wala point de presse bi, mais xëy na ñu sof ci tuuti rek, xuus tuuti ci yenn détails yi, toj-toj yi nga xamante ne ni waa coalition toj-toj bëgg nañ def nañ ko fi ba pare bëgg a walbatiku ne kenn du ko fi leerale. Laataa loolu nag, dama bëggoon a saluer liggéey bu mucc ayib bi nga xam ni Commission nationale d'investiture def na ko ci présidence su Ousmane Sonko, waaye ànd ci ak mbooleem responsable Pastef yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Yéen journalistes yi, bir na ma ne umpul leen ñeneen ñi ñuy defaree seeni liste. Am na fa liste boo xam ne bañ koy defar sax am na ñaari leader yu commencé woon xeex bañ àtte leen. Waaw, lu leer la nag. Te ñun dañu toog réunir, président Ousmane Sonko wax ñu ni mu xalaatee ne noonu la ñu war a demee ci élection yi. Coordonnateur départementaux yi fa nekkoon yépp daan ne ñun kat li ñu defal ci tànneefu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, doy nañu sëkk, mën nañ laa bàyyi nga defar liste bi. Mu ne déedéet, nan def nañ ko daan defee, doxal démocratie, na base bi proposé. Kon ñu delloo yëf yi base bi, base bi proposé. Fu ñu am consensus ñu indi proposé ne nii la, fu ñu amul consensus ñu indi lépp def PV bi teg. Après commission d'investiture def investigation yi muy def ba tànn ñépp nag. Mënoon nañ nekk valablement ci liste yi, waaye xam nañ ne 165 députés la ñu soxla. Ba tax na ku tànn di nga am loo bàyyi. Waaye may wax rek ni bu ñu réere mbukk mbir li nga xam ne mooy ay principe bu parti Pastef, mooy ñun ñëpp ku ci nekk am na foo mën a liggéeyalee parti bi, am na foo mën a liggéeyalee réew mi, waaye kenn du xëcc ci mbir ba mu jaral la nga ci ñaaw. Ba tax na xëy na tànneef yi dina am ñoo xam ne amoon nañu yéene teewal seen askan ci fee nga xam ne mooy pencum ndawi askan wi. Waaye yëf yi ni mu demee ak considération yi nga xam ne yëpp dinañ ko xool, te ku xool liste bii nga xam ne mooy liste Pastef les Patriotes, nga xam ni Sénégal gëw ma ne mës na fi am liste boo xam ne am na qualité bii nii ci choix yi, mooy représentation géographique bi, sociologique bi, waaye surtout les minorités, les différents corps socio-professionnels, maanaam aspect yépp lu ñu jël. Mais dafa am beneen aspect bu ci am solo, mooy responsable locaux yi. Ñoom la ñu wax ne yéen a gën a xam li xew seen gox, yéen ay ñëw. Jëluñu fii ay nit parachuté leen parce que dañuy voter ci dëkk sàngam. Waaye comme ni ngeen ko xamee, mooy dina doon assemblée bi nga xam ne xëy na moyenne d'âge bi mosu fi am. Ndaw yi dinañ ci teew bu baax a baax a baax a baax, donte mixé nañ ko ay mag yu am valeur. Kon askan wi am nañu possibilité am président bi gën, premier ministre bi fi mas a gën, ak assemblée nationale bi fi mas a gën. Te ku xool mbir mi ni mu demee, nga xam ne jamono ji li ñuy waxtaanee mooy ndax 140, 150 wala 160 la ñuy am.
Waaye majorité moom, alhamdulilah, bu élection di am rek te bi yoon dina am, ndax ka daan toxal élection yi moom tal na leneen, di naan gumba tal na leneen lu dul tëbiteen. Ba tax na ñi fi nekkoon doon tamante dëm, doon tëjante, doon rayante, doon exilante, ak ñi nga xam ne dañ doon xaar deuxième tour ndax bugguñu ànd ak système bi, ñëpp a walbatiku ànd. Mais jamais le jeu, en tout cas politique, n'a été aussi clair et tranché. Désormais ñaari camp rek moo am. Gis nga élection yi mënoon nañoo def rek tànn ñaari bulletin, Pastef ak la ca des opposition, maanaam parce que ñoom ñëpp dajaloon nañ, ñoom mënoon nañoo def benn liste mu jeex. Parce que ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi caxat caxatee alalu askan wi, yemuñu ci di dóor askan wi di tëj, yemuñu ci di exiler askan wi, yemuñu ci installer benn terreur boo xamante ne nii kuy génn sa kër sax yaa ngi xalaat ndax di nga ñibbiwaat. Xam nga dañ naan sénégalais dafa gaaw a fàtte, mais li fi xew yépp, je pense que bu presse bi jékki woon sax def rétrospection rek wala rétrospective, dinañu xam ni Sénégal bi ñu doon dund y a de cela 7 mois 8 mois jëm kaw ak Sénégal bi yàlla ak yàlli la. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ñëw indi lu yees peq loo xam ne ñëpp nangu nañ ne loolu lañ nekk di doxal, mi jub, jubal, jubbanti. Réew mi nag fekk nañ ko ci anam yoo xam ne jub bi moom du problème, ndax yàlla def na ñi ñu teg ci bopp réew mi ak ñi ñu tànn ñu jub lañu. Jubal bi tamit amul problème. Fa ñu dajee coono gu métti mooy jubbanti bi ci fànn yépp nag, ndax xam ngeen ne lii chef de gouvernement bi wax ak ñi mu àndal ci affaire endettement bi ak yu ni mel, li mu ci waxul moo ëpp foofu, te ministère des finances ak yeneen ministres yi dinañu génn càmbar ko pàcc par pàcc. Bu ñu lancé référentiel bi ba pare, les ministres ku ci nekk di nga génn wax ci sa secteur pàcc par pàcc pour ngeen comprendre niveau bi ñu toll actuellement ci réew mi. Boo balaa maa dee nag ñu ne waruñu koo wax parce que dañuy tiital ñeneen ñi, mais ay kàcc ak i fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, moo ñu dugal ci guute gi. Mooy yàgg nañ leen wax ni da ngeen di maquiller chiffres yi, wax leen nit ñi dëgg ñu bañ. Te ñun bañ ko doon wax doon joxe ay chiffres, te chiffres yi ñu mës a joxe kenn mësu kaa dindi. Waxuma laa nag léegi nag ñu sommes les détenteurs de ces chiffres là. Kon ngeen war a xam ne lépp luñ ci génne lu leer naññ la. Képp kuñ ci woo tamit pour nga leeral, xamal ne dossier bañ lay tegal moom xawma lan, waaye doo ko teggi. Parce que nag Pastef loolu la mës a wone avant muy yegsi ci pouvoir, rawatina nag tey jii mu yegsi ci pouvoir. Moo tax ngeen gis opposition bi di tëb di daal di yuuxu ak haine bi. Mooy d'abord ñi nga xam ne ñoo yoroon caxat-caxatee alal bi, waaye mooy ba pare seen yéene yépp moo nekkoon faagaagal président Ousmane Sonko. Waxuma la ba du nekk candidat, waaye xëy na ba du amati njariñ ci àdduna. Waaye tamit am lenn ci opposition bi loo xamante ne nii ñooña ñoo yemoon, donte ñi ngi woon ci opposition bi, parce que ñoom seen yéene moo nekkoon rek président Ousmane Sonko bu mu bokk ci lenn, ndax am na si ñoom sax ñu ko seeti di commencé wax pour mu jàppale leen ci ay jamono. En boobu nag transmettre nañ ko ba ci yenn ci ñoo xamante ne ni tey xëy na dañ naan ay journaliste lañ, mais jàppatu ma ne ay journaliste lañ, te leer na comme dem nañ ba léegi di investir ci ay liste. Xanaa léegi nag dootu leen leen défendre ci ay délit d'opinion yu ni mel. Da ngeen leen war a seppi ba mu set parce que dañuy yàq seen der. Loolu mooy dëgg. Du ma ñëw ci li Ayib wax ci wàllum bulletin yi, parce que ñoom alalu askan wi ak coonoy askan wi, au contraire, buñ sañoon mbir yi day gën a tar ba Sénégal nekk dans le chaos total. Bu ko defee ñu ne voilà, échoué na. Ñoom conception boobu la ñu am ci politique. Te fépp foo xam ne jaar nañ fa, muy ministère, muy direction, def nañ fa loo xam ne balaa nga koy réparer. Dama leen di jox benn misaal.